Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni rek boo leen déggee suñu kaddu itam, xam ne rek ñu ngi delluwaat seen kaddu gu am solo gi, seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi di dox ci wàllum xam-xam. Xam-xam nag, xam-xamu mag ñi itam laay wax sax, ci wàllum lasraar di secret. Secret bu ñu ko wax itam, xam ni lépp rek mu ngi wund loo xam ci wàllum mbóot. Mbokk yi, ñu fas yéene fi dalal borom xam-xam, yaakaar naa dootuñu ko présenté àddina laay wax, muy sëñ Ahmadou Lahad Xasida. Ñu fekk ko fii ci résidence am ci Yoff Apix. Balaa ñuy sori rek, dañ koy daal di bàyyi kaddu gi mu daal di nuyoo. Sëñ Ahmadou Lahad Xasida, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa kun muhsan lana min sarri si hasadin ma sarri fi min sarri xan yàlla wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim wa ma jinnihim wa sawatisum yàlla. Bismillah.
Sëñ Axma, ci nuyoo yu sell yi tedd yi lay tabarkàlla. Sëñ Axma borom Xelkom, sëñ Axma borom Saint-Louis, sëñ Axma borom Touba, sëñ Axma sax borom Ndakaaru. Sëñ Axma, lu tax dëkk yooyu yëpp dañ koy tudd saa su ne, foofu ñu ciy dellu si waat, mu nekk dëkk yoo xamante ni bu ñu la fekkul fii, fekk la ki dëkk bële?
Waaw, xam nga àdduna moom day loo xam ne fenn fu nekk la fa Yàlla def. Waaw, Yàlla mooy bind noonu, comme ni doomu aadama yi mel rek. Doomu aadama bu ne am lu Yàlla def ci yow, bokkut ak lu mu def ci sa morom. Waaw, léegi nag nungul gi ñu ko nungul suñu borom nag mooy tax dëkk bu ne itam, comme Yàlla xamal nañu fa loo xam ne dañ fa war a dem ngir yenn yi waral fenn fu ne ci lañ fay def yi mooy waral ñu fay dem. Waaw, bu dee ci fu mel ni xel ko moom, lépp lu may def ci jëm ci suñu borom ngir ñaanal doomu aadama yi Yàlla wàcce ci kaw suuf, fa laa koy sàkkoo. Waaw, ndax day suuf soo xam ni itam suuf su barkeel la, suuf sa loo xam ni itam suuf la soo xam ni itam képp ko yëngu ci alxuraan ak xasida moom, liggéeyee fa dara moo gën liggéeyee ko fa neen fa du moom. Ci fii ñu nekk boog, maanaam fii fi ma xam boog man ci Sénégal. Waaw, bu dee ci fa mel ni Ndar itam dafa am comme jamono ji dafa xaw a doy waar. Jamono boo seetloo da nga fiy dégg ku rey doomam, ngay dégg ku rey doomam, ku rey jëkkëram, ku rey nangam, ku rey nangam. Li ko war a mooy xabtal yi moo bari ci dëkk bi.
Xabtal.
Waaw, te seen nga lu xam naa ko ci yàggu rek ci benn télé biñ fi reyee, bu kooku reyee doom ji, ñaar rey ni am na ko fi rey doomam ku góor, am jigéen ju rey doomam. Doomam woo mu ci laaj mooy leen ñooñu bu ñuy rey seen doom yi duñu gis seen doom.
Loolu doy na war, sëñ bi.
Waaw, dañuy xam nga bañ la bu xabtal.
Dootoo gis.
De li ngay rey moom loo war rey ngay gis, loo war rey, li ngay rey moom da nga ko war rey. Xam nga doom nit, doomu aadama ba ànd ak sagom, dara jotu ko, mënut a rey sax nit. Fii ne boo seetloo sax même ñi rey nit sax, bandi yeeg ñëpp dañuy jëfandikoo dara doo ko mën a def. Taxu yàmba wala ñu jël loo xam ne luy tàqale seen sago waaye bu ne ay nit bu fekkee dara jotul leen ñu ànd seen sago nii rek, mënuñoo rey nit. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama noo xam ne dafa am yërmande bu nekk ci moom boo xam ne dafay néeg def lu bare bari bari bari. Am ñoo xam ne sax mënuñoo rey xar. Am na ñoo xam ne man ci laa bokk, mosuma fàttaliku ma fa mos a rey dara. Waaw, léegi nag comme nag dëkk bi amul kubéer, te wax naa ko ba sonn, kenn duñ ci bàyyi xel, mooy président yi ñoo war a fexe dimbali ñu ni Maroc mel, yeneen dëkk yi mel ko. Sénégal mën na ko mel, parce que dëkk la ñuy tudd Maroc di ko tudd yeneen dëkk yi am na fi. Sénégal ñaata milliardaires ñu fi dëkk? Ñaata milliards ngay dégg par jour? Milliard def na milliard, milliard du ay caaxaan. Bu xasee am ay dëkk rek, dëkk boobu war nañ ko mën a defar ba nga xam ni day am kubéer. Mais léegi fitis yeeg def ko te ñaawteef yeeg ñëpp ñu ngi ci biir Sénégal. Boo seetloo sax maam fi ñu toll léegi maam ku ñu wutloo sax nit sax fii nga ñëw. Ñun ñi def xalwatu xam nga ci dara, da ngay def xalwatu gis ay nangami doomu aadama yoo xam ne ci ay xale yoo xam ne dañu leen sàcc, mais doo xam fu ñu leen jëmale, te itam doo xam fu ñu nekk, te fii la ñu leen jëlee ci dëkk bi. Moo tax am na ñoo xam ne bu am na liggéey xam boo def sax da nga dem ba yàgg da nga liggéey doo ko bëgg, parce que après da nga day nekk sa bopp, parce que boo da ngay toog sax ci nit ñi sax doo nekk nit. Lu bari lu bari ñu bari ñoo gis ñuy ñaan di toog di absenté lu bari loolu, parce que dañu gis loo xam ne mënuñ ko dara. Dafa metti de. Ñaata nit ñoo fi ñàkk seen doom, gisuñu leen ba léegi, dafa yomb. Gis nga ci beneen dëkk boo dégg ñu naan dañ fa sàcc xale, bëriwul. Doo ko dégg dëkk yi ngay dégg ay Maroc, ay yeneen dëkk yi doo fi gis, même Mauritanie gis sax gis fa ko sàcc xale sax problème la. Sénégal ngay gis année bu ne ci nga dégg ñu sàcc na fi lu mat 100 xale. Te ñu koy sàcc fi ñu koy sàccee def ci lu leen neex, gën a dëkk bi nànk. Ba ci topp tam ñu bàyyi fitis yeeg ñëpp ñëw ci dëkk bi, yor seeni kër di ñaan, Di rey ay xar, rey lu ne, di def sax ay, am na sax ay sites yu fay dem sax ñu leen di génne, nit ñi di fees dell. Loolu état moo ko war a aaye, parce que dëkk bi du dëkku féticheur, dëkku jullit la. Donte sax maanaam am na ñeneen fi nekk ñu jullit, waaye ñu fi nekk te nekkuñu jullit tam, ñoom tam nekk nañ fi nekkin boo xam ne bu njëkk lu ñaaw amu fi, lu ñaaw amu fi. Waaye léegi nag lépp loo xam ne tey jii maam lu bon la, loo xam ne dañ ko war a dégg ci yeneen dëkk, tey mi ngi Sénégal. Li ko waral mooy dañoo bàyyi nit ñi dugg fi, te léegi liggéey yi dafa yomb seen nga yàq dafa gaaw. Xam-xam yu ñuul yi du ay caaxaan, moom amul demal tamit. Yàlla dafa mën a seetaan de, Yàlla ku mën a seetaan la, nañ bàyyi xel loolu. Yàlla bay sa tool. Da ngay dégg ñoo xam ne dañ naan Yàlla yor lépp nangam nangam, déedéet. Yàlla yor lépp, waaye Yàlla bu lu yor lépp itam dana wàcc jox lam xel, jox la xol, jox la loxo, jox la bët, jox la lépp. Xamal ne nag sa digganteeg say nawle, àllaaxira la ci xaar. Waaw. Ñaat man la xam benn exemple. Ñaata nit nga gis ñu tiim ay dëkki jullit te ay yéefar lañ de, reye leen ci seen biir njaboot, ay jaam Yàlla. Yàggu da gis nga ñoo xam ne dañu leen fekk ci benn juma, fital leen ñëpp ñu dee fekk yu julli, te pourtant Yàlla gis loolu. Yàlla bu ko neexoon loolu daam boo fi nekk, surtout Sénégal gi ñu nekk moom, naa la xamal ñaar fii ak 20 at ci kanam, ku fi amul wéeru waay boobu moom xaalis bu ko ñaan, boo xamee doo fi yàgg de. Sénégal nii nii rek boo seetloo ko am xaalis doom jàmm, boo ñàkkee doom jàmm, waaye fii nu fi mën a nekke.
Ah, doy na waar, doy na waar.
Boo fi amee xaalis, ñu am xaalis ñëpp dañuy feebar. Ñu bari maa ñu damay liggéey ak ñoom.
Mais lu waral loolu, sëñ bi?
Waaw, parce que duñu lu bàyyi moo tax. Mais bu ñu benn entreprise, bi kenn ku ne ci yaa ngi liggéey pour noo toog, yaa ngi xool noo jëlee nangam. Say jabar di liggéey, say doom di liggéey, kenn ku ne dina liggéey. Te fi si dafee bari léegi, liggéey dafa bari, liggéey bari yooyu noonu nit moo fexe ba rëcc ci daanaka.
Mais sëñ bi, luy solution bi? Ndax tam yooyu bu amee solution war na mën a am.
Bañ a fent rek.
Ah.
Bañ a fendi rek, maanaam la sëñ Fall waxoon rek. Sëñ Fall waxoon na ni jamono yi, sëñ Fall fu yéeme la. Jamono ju néew ngi ñëw la waxoon, ju néew ju néew jaa ngi ni. Nee na nit dund fi yor àll muy dund lu jafe lay doon. Ngay dund ba pare am alal ju dund lu jafe lay doon. Àgg nañ fa.
Moom daal bañ a fendi.
Waaw, bañ ko laajee ne ko léegi lu bu njaagi fa lu ci pexe, mu ne xanaa bañ a fendi rek.
Bañ a fendi.
Waaw, bañ a fendi mooy Ah, maanaam bañ a fendi rek ba sangu ci la bokk, waaye itam fexe ba am ñoo xam ne ku la laal rek laal leen.
di sangu rek.
Donte sax maanaam Yàlla moom, maanaam moom lépp moom la, comme ni nga koy waxee, waaye nag amut lenn loo xam ne ci ëpp. Xam nga gisu fi kenn ku Yàlla di jël dara jaar ci asamaan si jox la ko, ci nit la koy jaarale.
Dëgg la.
Waaw, tey jii milliard sax bu ko di amee itam ci nit ñi nit lay jaar. Waaw, kon nag kon lépp ci nit ñi la koy ci nit ñi la koy jaarale, bañ a fend rek. Waaye jamono ji ku fi am bitig dong, bitig dong la ko fi am te amoo wéeruwaay.
Waaw.
Wéeruwaay nag bi ci njëkk mooy say waajur.
Say waajur, dëgg la.
Waaw, fexe ba say waajur moom sa si ñaan ko ñàkk baax na, waaye bu sa ñaan waajur moom ma nga fexe bu ko ñàkk.
Tabarkalla, macha Allah. Mbokk yi, buntu boobu am na solo. Sëñ Axma, fi ma duggaat muy parfois da ngay dégg ñu ne siw du jàmmi borom. Muy li may wax foofu, la plupart da ngay gis ñoo xamante ni, sëñ Axma, dafa mel ni am ñenn ñoo xamante ni doomu aadama dafa mel ni wax mooy taali seen mbir, maanaam bayre bi buñ toogee te waxuñu si ñoom day mel ni seen i mbir du dox. Dafay am ci côté boobu, wàll boobu dama bëgg a waxtaan ci doomu aadama, bindu doomu aadama bi. Dafa am ñoo xamante ni bayre boobu mooy adapté ak ñoom ba tax seen i mbir du dox, wa ilaa tam dafa am li nga xamante ni daanaka seen bindin la rek, dañuy doxee noonu.
Waaw, xam nga loolu moom wax naa ko ba sonn, waaye am na ñoo xam sax bu gisee ma génn télé sax dañuy tiit ndax jàpp naa tudd ak yooyu, ndax xam nañ ma bu baax a baax a baax. Donte nag Yàlla may na kenn kenn ku ne, waaye am na ñoo xam ne dama leen a xam ci saa yi rek bàttin, donte doo xam lépp na, waaye li ma ci xam daal mooy que ni bu gisee mbirum ñaan itam àgg na foo xam ne daanaka lu nga ci dégg, li ko waral mooy li xew léegi, ku jóg rek nii da ngay def ay ñaan, da ngay def nangam nangam. Moo tax lu nga ci dégg am na ñoo xam ne si ba ma nekkee xel kom ay jamono daañu ma fekk foofu ngir jënd ci man ay seet. Sénégal ñoom jàpp nañu ko mën a seet mën ngaa ñaan, jàpp nañu ko ñoo daal xam nga ñu te nag léegi-léegi itam Sénégal yi da nga leen di mere ndax ñoom li ñu, parce que yow jullit boo xam ne yow booy seete ku ñaan sax doo seete ci ku alxuraan, doo seete ku sell, kuy rey xarak ku la ku rey lu ñuul ak di sotti deret, takki ay seetu, takki béjjën ngay seeti. Boo ko defee léegi sa kër fees dell, waaye fee yaa ngi sell. Waaw, xanaa ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg dañuy ñëw ci, waaye ñu ci bari léegi nag moo tax nag ñu leen nax ci yu bari di ay jaan ak la ñeen woon ak ay nangam. Lu yow ñaan lan la jot ak yooyu? Ñaan Yàlla, Yàlla dafa yéeme de. Te yow mënoo di ñaan ci suñ borom pare di def ay xalwatu, di def ay waqaf, di taxawal ay guddi, di def yenn yi ba pare boole koog yow maanaam lii Yàlla di aaye ñu la cay gis chaque jour. Bis nga jaxasoo ñi nga xam tey Maanaam mën nga ni ñii àdduna dañ ci lañ nekk, xamuñu ci Yàlla dara. Loolu lu mën a nekkee Sénégal nag léegi, boo jaxasuwut ak, maanaam boo jaxasuwut ak nit àdduna yi, mënoo ñaan. Sénégal boo jaxasuwut ak ñi nga xam tey maanaam ni ñu siw lañ, mënoo ñaan. Léegi lu ñu ñaan kon léegi la ñaan kon daal mbirum loolu rek la léegi. Moo tax nañ ñu ko def nag maanaam buñ ko maanaam buñ noppee rafle de, buñ ko bàyyi di rafle. Waaw, buñ ko bàyyi rafle. Am na ñu bari ñoo xam ne maanaam ñu la ñaanal daaw, du daaw sax, da nga ñu ñaanal ci weer wi sax. Waaw, du ñu ñaanalaat. Ab sëriñ nag mooy koo xam ne yaa nit te Yàlla tax nga wax dëgg. Ñaan li ci njëkk mooy nit ki bu la waxee loo xam ne si yënul maanaa, nga xam ne ko ne ko loolu yënul maanaa. Man mën naa la yónnee fi lu ma 100 vocal yoo xam ne si ci Europe ñu bari damay wax leen loolu duma ko def. Bu la neexee sama pare yónnee la ko léegi nii. Waaw, wala may leen yow lii moo la gàllankoor sa waajur wala nangam, wala may la lii ngay def li nga war a bàyyi. Ndax bari na yoo xam ne du dara, maanaam yow ci ni nga jëfe rek la. Ndax nit ki ni ku ne dafa am ko doon, boo wàccee soo yoon nag di fital ci mbedd yi, doo àgg ci dëkk mukk, sa alal doo jot mukk, wala ni ci jote du baax. Moo tax yu bari bari nga gis maanaam li ko waral mooy que ni ñoom tam ñoo koy def, parce que ñoom tam ñoo bëgg loolu, ñoom gëmatuñ dara lu maanaam ay xa gis sax ñu dem xañ ci àll bi la ñuy dem, ñu nax leen foofu, leen jag leen ay jaan, sang leen fa nangam nangam yoo xam ne du dara. Du dara, loolu taxul nga am dara. Seen nga nit ki sëriñ bi sax nit mën naa ñëw ci yow nga xool ko xam ni kii moo la ëpp lépp. Yàlla da koy def, Yàlla moom faalu yi ñuy wax nii de.
Maanaam bu yegsee rek ci wàllu seet lay nekk wala?
Ah waaw, loolu Yàlla moo koy defal nit rek. Xam nga tey loolu dara, xam nga am na yoo xam ne du dara, am na yoo xam ne misaal la rek. Tubaab yaa ngi nii sëñ bi ay yéefar lañ. Da ngay toog fii toog Europe ñu lay gis, nga leen di gis ci appareil yi ñoo ko liggéey. Ah, caméra surveillance yi ñu liggéey nag. Waaye alxuraan bi ba mënuloo ko ko Yàlla mooy kan moom, ñun bu mënuloo ko ñun lan lañ? Ñun dañu xam lu gën a loolu, lu gën a yéeme loolu, dañu xam ni sax da war a faatu nit, loolu nit Yàlla sax day def nit xam ni kii dafa war a faatu bi sàngam, da nga koy xam. Yàlla day daf day may lu ne fu ne la koy mayee nag, da koy may sax yéefar. Am na yéefar yoo xam ne dañuy gis lu bari. Yàlla moo ko xam ne mbiram kenn du ko takk fenn, doo ko takk ci kër, Yàlla kenn du ko yeew. Yàlla dafa yaatu, tëkkatu génn kër. Ñun waxuñu ñun murit ñoo Yàlla ci ñu la nekk, waxuñu loolu de. Yàlla fu ne la nekk, waaye nag ñun du ñu defal xam nañ ko ñun. Adduna mbiru àdduna ak yu si sawsawaan yi ci àdduna yi, loolu moom sëñ bi murit bu ko ñàkk xamal ni jaaroo fa nga war a jaar, ndax sëñ bi da ko liggéey jaar ba Yàlla jox ko ba maanaam doyoo ko dara. Waaye Sénégal daal feeg ñi ngi bàyyi xel li ñuy def nii, duñ dem fenn.
Duñ dem fenn. Sëñ Axma, muy lu am solo, mu ñu dellu si waat tuuti li nga xamante rek moom dama koy faral di wax, muy càngaay boo xamante ni sëñ Axma ku jàkkaarloog yow da ngay toog naan kii ko doon bind bi nga ko doon bind ak jot ak temps ak waxtu bi, ndax sëñ Axma sa jot la dafa yombul, ndax ku gis tam ni ngay liggéey ak temps bi nga koy jox mooy tax. Muy li nga xamante ni càngaay am na càngaay boo xam ni kip lim, waaw, moom mooy janti dëkk, waaw, jant àddina sax lay wax boobu. Sëñ Axma, loolu mu mel ni ñu bëri bëgg nañ ko, mais le problème en est que est-ce que ñëpp ko war a gàddu, ñëpp ko attan?
Man de sax bàyyi woon naa ci wax sax ay xeetu, parce que damay dem ba jëmi jamono sax da ngay dem ba da ngay bàyyee wax yu mel noonu, ndax bu koy wax sax day am lu muy nuru. Waaw, da ngay dégg sax ñu bari li koy wax léegi, damay dégg ñu bari ñoo xam ne dañuy wax naan sam si bilaat dama ko yor jaar su, damay dégg sax ñu la nga ci dégg, lu nga ci dégg. Waaye ñaan moom dafa junni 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 mbir ci ay ñaan da nga koy xam. Maanaam su ma bëggut a leeral loolu nag, ndax damaa toll foo xam ne wax di Yàlla dama war a dépasser sax fu may nekk naan ay ku boo defee amee li nangam nangam. Man daal sëñ bi képp ku Yàlla dogal ma war laa dimbali te man ko, te la nga may sàkk ko fi maa yor ko fi, ndax yor ma lépp. Faj sax boo ma ko bàyyi kenn xamul kañ la, ndax bañ sama kër di fees dell, ndax booy faj fu ne ku ne leen di jógee. Même hôpital yi ma daan liggéeyal sax di dem ci wàllum jabet di liggéey ak ñoom ak yeneen nag, parce que léeg-léegi dañu war a opérer nit, xool dara ba gis ko, buñ ko opéré duñ ko fekk parce que day daw. Te loolu xam naa liggéey ñu koy def, sama mbokk yi ñoo koy def ci àll bi, xam naa leen baax. Moo tax may liggéey ak ñoom ci loolu. Moo tax bu ñu opéré nit.
Xanaa ngelaw la wala la mu doon?
Non, léeg-léeg mu nekk lekk nag, dañu lekk ñu la jox, léeg-léeg mu nekk ay xeetu mën a wax daal ay tooke wala yu mel noonu. Te heure bu heure, waaye nag buñ ko liggéeyee ba jàpp ko benn place, boo ko opéré nag day nekk genre doj boo xam ne day am ay karaw. Loolu bari na ñu rey ci dëkk bi, bari na fi ñu biir bi métti rey Sénégal gi, ñu bari loolu mooy rey te dafa gaaw. Ay yu bari bari moo tax ma doon liggéey hôpital yi ba loolu ba léegi maa ngi koy def, waaye yenn liggéey ma faj ak ay faj ak ndoxum si ak ay nangam nangam yooyu yëpp da ku am ku ne nga xool fi ñu koy fajee. Wax naa ko yooyu amatuma ma même ba ma ko daan def sax, maanaam par benn nit rek wala léegi-léegi sax daanaka nit dafi ñëw sax mën na ko duma ko def. Parce que problème mooy que Sénégal ñoo bëgg ay rang ci ay kër. Te man fu ma nekk fu ne sama njaboot fa nekk, ndax man oma jot gu may toog fenn. Xam nga man li ma toog Dakar sax bëriwut, mën naa la. Wax naa la ku nekk ci daara am kër am oto, kooku war ngaa jomb sax di wax dara maanaam ngir alal. Waaw, war nga ko jomb. Waaye daal li wétu daal moom mooy que ni ku Yàlla boole, ku ñu Yàlla booleel, buñ la war a wax daañu la wax, bu war a jox dana jox. Li ci ëpp nag wax laay njëkkee. Ndax léeg-léeg nit ñi itam dañuy bàyyi seen lu bari di def loo xam ne teguñu ko fenn. Ndax yor ay waajur, yor ay mag, yor ay nangam, léeg-léeg nga am fettar dugg dem jëlee appartement def lu neex ba ñàkk sa xaalis amatoo dara, nga di topp sëriñ si, sëriñ si itam duñu la wax dëgg, dañ lay gën a sonal rek. Waaw, suuxal rek. Parce que nit moom heure wàcc sa yoon, Yàlla moom, Yàlla am na ci loo xam ne du ci yónni kenn de. Waaw, côté yooyu noonu, ay waajur ak ay xeet soxna ak borom kër ak xeet yi mel noonu, nañ ci bàyyi xel, di ci dox nañ ci war a doxee.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu daal moo ci am solo. Waaye man mbirum ñaan moom, du ma ci wax naan ay ku def lii ma defal la jaarum nangam ak ma defal nangam nangam, loolu moom du ma ko wax de, parce que da nga gis sax looy wax yow loolu nit ñi di waxaat.
Nga waxaat copie.
Waaw, boo yee loxo, boo ko amee sa loxo nga mën naa fekk man fooy na ci.
Ko koy ñoo ko njëkk a démarré.
Waaw.
Yaa ko njëkk a démarré.
Ci télé def naa ko télé sax daan direct man.
Waaw.
Waaye ba ma ko njëkkee def, gis nga jamono bi toll nii, na nga ci dégg. Léegi sax nit lay wax naa la man diw xam ne waaye dama wax ma xam nga dama laa mënta di génneel ay vocal, waaye doy na waar daal. Da ngay dégg, da ngay dégg te way dem sa yaram sax dootoo gént ci benn télé di wax dara.
Tabarkàlla, sëñ Axma, waxtu bi dab nañ parce que da ngaa ëmb lépp sax ci li nga wax. Muy doomu aadama lépp loo war a mën a jëflante ak moom te mu nekk fi, bu fi nekkee chance am la war na fa mën a ñëw nga jëflante ak moom. Te Yàlla tax. Sëñ Axma, waxtu bi moo ñu dab. Ñu di la santaat ci wàllu liggéey bi nga xam ne yaa ngi ciy taxaw, wax dëgg Yàlla, te yaa ngi ciy taxaw di ci dimbale askan wi lu baree bari ci wàllu xam-xam. Tam ni mu ko waxee noonu la, jot bi amatoo ko te xam nañ ko bu baax a baax, waaye teewul ba léegi yaa ngi ciy jaayante ak askan wi. Sëñ Axma, looy tàggatoo, waxtu bi moo ñu dab?
Sant Yàlla.
Kàddu gi ngay dénkaat askan wi.
Sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex, defal ñu saxaatu daara yi nii.
Amiin.
Dimbale doomu aadama yi comme jamono ji yàqu-yàqu yi daa bareeg yi xew. Xam tey maam yow suñu Mamadou Lamine bu leen meree tey tey sax, bu ngoonee bu ko neexee tey bu def la loo xam ne bu guddi boo fanaanee xam ni lu ne xew na ci yow.
Dëgg la.
Képp ku Yàlla def nga yeewooti, da ngay jàng Fatiha, xoolee sa, xool sa ñaari bët yëpp nga jàng Fatiha. Gëmm benn bi jàng Fatiha. Gëmm ñaar yëpp di jàng Fatiha, mi ñetti Fatiha. Nga raay ci sa kanam. Boo ko fàttewut ci bis boobu de, Yàlla mën naa dogal lépp lu nit def, moo xam ne maa doon, suñu Borom mën naa def mucc ci.
Alhamdulilah.
Ndax te kaaraange mooy lépp.
Jërëjëf.
Beneen baat dama waxoon laay wax rek, képp ku Yàlla dogal foo nekk ci àdduna, boo yónnee sa loxo ndeyjoor ci secrétaire yi ak sa tur waajuru jigéen, bu yàkkamti nag, weer sax mën nga ko fee wala mën na ko ëpp.
Wallaay dëgg la.
Bu ñu agsee ci yow, danañ la xoolal liñ la war a xoolal. Lépp lu ñu xam ci loo xam ne lu baax la, daañu la ko wax. La war mooy tam buñ ko xamee tam daañu la ko wax, ndax nit du xam lépp, waaye li ma war a xam daal, xanaa daal moom boo doon jaay drogue sax moom daañu la wax ne la drogue ngay jaay moom. Waaye daal li watu daal moom mooy nit ñi nañ bàyyi xel seen waajur yi, te bàyyi xel def lu baax, di saraxe ak di dimbalee. Alal jëriñu dara, denc milliard di tabax dem lu nga def ko sëñ bi te bàyyi nit ñi sonn fii, amul njëriñ. Ñaata nit ñoo faatu bàyyi fi seen milliard, indi ko jël rek di ci taxawal, te boobaa fu fa nekk fa la lay fekk. Boo fi nekkee di dund, tabaxal ay daara, tabaxal ay jumaa, del dimbali nit ñi. Fekk léegi koo xam ne leeral na ki yor dara nga jox ko, ëllëg mu mën a yëkkati moom tam kan lañ jox nangam. Nañ dimbali noonu sëñ bi, dëkk daa bëri milliardaire. Milliardaire sëñ bi ku ñu faatu fi sa xaalis fi nga koy bàyyi. Loolu pour lan la? Am ñoo xam seen xaalis mënuñu koo jàq, mënuñu koo lekk ci àdduna. Te pourtant maanaam am na ñoo xam ne ñi ngi jàng ba yor seen diplôme ci arab ak ci alxuraan, te amuñu fu ñu liggéeyee. Du ñu tabaxal ay kii yu baax. Maanaam nit ñi di mën fa jàng. Man xam naa ci sant nit ñi yoo xam ne tey maanaam amuñu lu ñu liggéey. Te da ngay jàng sa àdduna yëpp nga def ko ci jàng pare. Maanaam dañ lay aal benn, da nga dem ci koñ ñu aal la fa benn tabax ba àggut. Jël xale yi koñ ba ñu jox la ko di la fay 1000 francs. Léegi yow, waaw, léegi nag yow maanaam ki jàng alxuraan, ki jàng français ba am bagam nangam nangam mënoo ko liggéey. Loolu mooy lan?
Kéemaan la.
Te yow tey jii bu ne dëkk bi am na jàmm tey, ñoom ñoo tax. Alxuraan yi ñuy jàng ci àdduna bi, yi ñuy jàng ci Sénégal moo waral lu bari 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 xew fi.
Wallaahi, wallaahi.
Man bu gisee maanaam kilifa yi ñoom corona bi fàlluwuñ ko, xam nañ li fi nekk moo tax. Ku xamul xamoo nag, waaye xam nañ li fi nekk. Waaw, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, santaat nañ ko sëñ Ahmadou Lahad Xasida. Mbokk yi, ci wàllu xam-xam ni mu ko waxee tam noonu la, muy wàllu seet bi nga xam ne moom àddina bi yëpp nanguloon nañ ko. Ni mu ko waxee noonu la, ci loxo rek mu wax la la nga xamante dara du ci dañ, loolu ñëpp d'accord nañ ko. Di ko santaat ci wàllu xam-xam bi nga xamante ni Sunu borom dénk na ko, di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaax, defal ko saxab daareen ci barke Sëriñ Touba. Mu yàgg fi loolu di jëflanteeg askan wi, waaye saa borom di ko ci defal ndam, muy Sëriñ Ahmadou Lahat Xasida. Gis ngeen numéro yaa ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Mu ngi nekk fii ci diwaanu Yoff Apix. Boo ñëwee Yoff, numéro téléphone bi 77 la 464 40 02, wala beneen numéro bi 78 330 31 31. Di ko santaat bu baax, di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info, ci wàllu éclairage bi, caméra bi Seydina Omar, wàllu réalisation bi Commando Fen Diouf, présentation bi seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmm nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.